Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Mbokk yi, Serigne Moustapha Imam Alkaati bi ngi noonu. Tey ngeen gis li ngeen mësul gis. La ilaha illallah. Allahu akbar. Mbokk yi, gis ngeen ko noonu, mi ngi noonu, mi ngi lekk kaas yi.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk yi, jëmm ji ngeen di gis nag moom mooy Serigne Moustapha Imam Alkatib, borom xalima gaa ngi. Kii moo ne woon Franc dafay daan Eumeu Sène, waaye moo ne woon Siteu dafay daan Balla Gaye. Waxoon na ci diggante ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax ci Barthélémy Toye Dias, wax ci Pape Malick Ndour, wax ci président Macky Sall. Serigne Moustapha Imam Alkatib, borom xalima gaa ngi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Auzu billah mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala asrafi sayyidina wa habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibina tahirina al-ghurril mayamin wa sallim. Alburax, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu mbokki àdduna yëpp travers le monde ci Sans Limites TV, ñi ñu seetaan ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Ñu ngi lay fay.
Ji jiital ci nuyoo bi Seexuna Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir, xalifatul am li tariqatil muridiya, ayadallahu nasruhu, di ñaan ci sunu borom tabaraka wa taala mu yàggal ko fi loolu te wéeral ko.
Amiin.
Ak mboolem kilifa diina yëpp ak kilifa aada yëpp. Di leen wax nag nañ jublu ci màggal Tuubaa gi. Yàlla nañ Yàlla may fekkeek tal.
Allahumma amiin.
Ñii dem, yàlla nañ dem ci jàmm ak salaam, ñëw ci jàmm ak salaam, bi barakati Cheikh na Cheikhul Xadimi. Bismillah, Alburax Njaay.
Jërëjëf Serigne Moustapha Imam Alkatib, borom xalima gi. Barki démb dañoo waxtaan man ak yow, nga ne ma seet yaa ci mën. Lu tax nga wax loolu?
Waaw Alburax, dëgg la, seet moom Yàlla dañ cee may ñu mën ko, xam ko, mën ko. Ndax seet, ñun dañuy seet ci pettaaw, ci kurus, ci ndox ba ci suuf. Li ñuy wax seet ramlu dañ koo man te dañuy seet ci seetu ramlu. Ñun mënuñoo seetal kenn te duñ la gis. Képp koo xamante ne dañ lay seetal, luñ ko ñuy seetal dañ lay wax durant 7 at ca kanam ak durant 7 at ca ginnaaw ak ci jamono yi nga toll. Waaw.
Li nga wax doy na waar de.
Ñu seet dañ ko man.
Maanaam da ngay seet lu ñëw, maanaam da ngay gis lu ñëwagul.
Waaw.
Su ma la déggee bu baax.
Lu ñëwagul dama koy gis. Seet bi may seet ci mbirum ndox mi.
Ci mbirum ndox.
Nga xamante ne ak li muy àndal juróom-ñaari sondeel yi. Foofu man dama fiy gis ay jinne ñu may wax.
Allahu akbar.
Ndox, seetu ndox bi may seet. Loolu mooy waral réew mi. Damaa nekk koo xamante ni dañ maa wax loowul. Ndax nit ñi li ñuy def nii kenn dàquma ko.
Kenn dàqulu ko.
Di wax loo xamante ni lu ñëwagul la. Man loolu jàppee ma ko karaama. Du karaama.
Du karaama.
Xam nga lan mooy karaama dëgg-dëgg? Nga gis ci saw askan musiba loo xamante ni moo ngi ñëw, nga fexe ba aar leen ci lool ba nga xamante ni musiba di egsi ci ñoom. Lii karaama, li nga xamante ni gis nga ko te muy njariñ ci saw askan, nga fexe ba ñoddi ko mu ñëw ci jàmm ak salaam. Kenn du ci loolu te bu ñëwee saw askan muurloo ko.
Allahu akbar.
Loolu laa jàppee mooy karaama. Waaye bu di fekkee ni gis loo xamante ni lu ñëwagul nga wax, du karaama. Ndax man 7 at sama kanam, billaahi wallaahi wal kitaab, dama koy gis.
7 at ci sa kanam da nga koy gis.
Wallaahi.
Looloo waroon nga gis ci combat Franc Eumeu Sène. Am loo ci waxoon. Danga koy delluwaat na lii moo daan Eumeu Sène.
Xam nga yow Alburax Njaay, dangaa nekk sama wëlëre bu baax, ndeysaan. Doon nañ toog di waxtaan bi ñëw combat bi suba la. Ba ma wax ni Franc dafay daan Eumeu Sène, ba loolu vidéo boobu yow yaa ko dagg.
Oui.
Yow yaa ko dagg.
Nga ne ma que sëñ bi Franc mënut a daan Eumeu Sène, man la Franc da koy daan te fu leer laa ko teg.
Loolu maa la ko wax.
Waaw, ba ma jox la tegtal ne la. Mu mel ne sax da ngaa faral Eumeu Sène, moo tax ma ne la Eumeu Sène bu bëggee daan Franc na def li ma ko wax wala moo ñëw ci man ma defal ko li ma koy def, kon bu boobaa dina daan Franc. Ndax Franc ay tappale ak ay wax daanu ko.
Daanu ko.
Franc xam-xam bu ñuul kukk moo koy daan. Franc xam-xam moo koy daan.
Xam-xam moo koy daan.
Bu leer nañ.
Gis nga sarax yi mu indi moom Franc.
Ah, lu yéeme, xam nga benn Franc.
Dafa mel ni moom Siteu sorewuñu, ndax combat Siteu Balla Gaye dama toog fii di def émission nga woo ma en direct na ma Siteu sarax bii mu indi moo daan Balla Gaye.
Waaw, dëgg la, Siteu génne na sarax boo xamante ni sarax bu yéeme yéeme la. Xam nga ñi ngi wax naan Balla Gaye dafa blessé si tànk bi. Dëgg-dëgg sarax boobu noonu képp la mën a demee, ndax bis boobu jour ba mu tombeel, bis ba mu tombeel sarax boobu noonu saraxu bés bi la, te ku ko njëkkoon a génne ci bés bi rek yow yaa moom combat bi.
Yaa moom combat bi.
Loolu moo waral Balla Gaye ñu ni dafa blessé. Gis nga nit boo xamee dëgg-dëgg sa sarax wala saraxu bés ba, ndax bis bu nekk am na lu muy laaj.
Ak lu muy laaj.
Boo ko defee nag, bu fekkente ne ci wàllum jongante, wàllum xëccoo, sa adversaire, loolu moom da nga koy gëlëmal ba nga xamante ni du xam fu mu nekkati.
Très bien.
Waaw.
Noonu la demee.
Moo tax rek li ma lay wax. Nit ñi benn len laa leen di waxaat, nañ ñu gën a fonkaat sarax.
Nañu gën a fonkaat sarax.
Sarax mën naa pànq sax deegu ñaaw. Sarax li muy def loolu moo si gën a tuuti. Nit dina dëgmal musiba mu génnee sarax, sarax yi dimbali ko. Bari waa na koo xamante ni moo ngi jàkkoonteeg ay jafe-jafe yu méttee métti. Bu xamee saraxam génnee ko rek, suñu borom tabaaraka wa taala saafara jafe-jafe yooyu mu ne.
Allahu akbar.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ bi. Waaye différence bi tamit bëggu naa la cee laaj. Différence su rab ak jinne. Bëri na ci ñoo xam ne ni nee nañ rab moo leen topp, ñii nee nañ jinne moo leen topp. Doo fi toog mukk ci àddina di koy laaj keneen, yaa ngi nii toog.
Dëgg la Alburax Njaay, Alburax Njaay, côté boobu dinaa sawar lool pour tontu la. Bëri waa na sëriñ soo xamante ni ñu ci bari dañu jaawale jinne ak rab.
Ak rab.
Jinne dafa am, donte sax benn lañu. Jinne ak rab ñoom ñaar benn lañu. Waaye li tax comme sëriñ si di ko jaawale, xam nga nit jinne bu bon dina ko jàpp ba mu dem ci sëriñ di ko fajloo wàllum rabam. Sëriñ bi xamul ban façon rab moo ko jàpp, nga xamante ne lam koy jox mooy waral rab bi gën a yëngatiku, gën a rakkaaju, nga xamante ne du def lu dul di yàqal jëmm jooju mu àndal.
Allahu akbar.
Ndax rab ak jinne benn la ñu, ni mu la ko mën a joxee misaal ba nga comprendre.
Mooy?
Sunu borom tabaaraka wa taala dafa bind nit ak rab. Moo waral mu ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun. Man maa bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ma, lu dul ñu jaamu ma. Comme nit ñi, Yàlla ni mu ko waxee, annaas muxtalifuuna. Maa leen bind, maa bind nit ñi ci ak wuute. Jinne yi tamit noonu it la demee. Jinne dina baax façon mbaax boo xamante ni dina ànd ak nit ki di ko sàmm, di ko aar. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Dina sàmm nit ki di ko sàmm, di ko aar. Léegi nag jinne yu bon yi ñoom ñooy dugg nit ñi, di fàdd nit ñi, di dogaale nit ñi, di dugg nit ñi nga xamante ni dangay gis koo xamante ni oto boo xamante ni dafa jékki-jékki rek daw ko këpp. Dangay gis garab goo xamante ni dafa jékki-jékki tàkk, lu ko taal oto ba lu ko këpp.
Oto boo xam day jékki-jékki rek tàkk.
Waaw, loolu jinne ju bon la, moom la ñuy wax rab. Nit ki nga xamante ni ay mbiram da doon dox, dem ba mu yàgg, dem ba mu yàgg freiné. Ak nit ki nga xamante ni yaramam dafay jékki-jékki am ay taab, ami ay góom yu metti, loo xamante ni duñ mën a xam lan la, lan moo ko waral, du rab. Te loolu, jinne bu baax, jinne bu baax ni mu demee ba nekk xuddaam, jinne bu ban noonu la demee ba soppeelu ku nekk rab.
Allahu akbar.
Nit nit la. Yonent bi salaatu alayhi wa sallam mënoo ko génne ci melokaanu nit.
Déedéet.
Donte nit la. Waaye gën mënoo ko, am na noo koy jëlee. Yonent bi salaatu alayhi wa sallam du nit. Moo gën ci lu Yàlla bind.
Wallaay.
Jinne noonu la demee.
Li tax ma laaj ci loolu, dafa am sa benn xarit boo xam ni rab da koo duggoon. Sëriñ bi nag, pour jot la téléphone dafa jafe lool, fu nekk jaar nañ fa.
Waaye ba ngeen déggante, dafa mel ni rab ba ko duggoon génn na ko. Yéen ñaar fan ngeen mujjee?
Alburax Njaay, man côté rab, ñi ma si xam dëgg-dëgg xam nañu ma. Man rab dama koo xam, dama xam bu baax rab, mbirum jinne.
Mbirum jinne.
Ndax lu tax am dama am yu ma ci àndal. Képp koo xamante ni rab dugg na la, mu lay yàqal, buñ jëflante ak façon rab bu mën doon dina la bàyyi.
Allahu akbar.
Dëgg la li nga wax, dëgg la, te maa ngi koy jéggalu ci ñi nga xamante ni ñoo ngi may woo di insister. Jot ma nag jafe yombul.
Yombul.
Ndax journée bi rek su ma xëyee dina léeg-léeg bu néew bu néew dinaa ci am 100 appel, 100 appel.
Allahu akbar.
Ñi nga xamante ni ñoo ngi may woo, bu ñu bàyyi nañ continuer di insister. Jëmm jang ma boole loon moo ngi lay sant di ma sant. Ndaxte li nga xamante ni moo ngi la doon jàkkoon.
Fa laa bëggoon a ñëw ci yow.
Waaw, sant sant.
Sonnoon na lool.
Torop.
Waaw, ba muy ñëw ci yow kenn xàmmewu ko.
Ah, yaa ko fa indi.
Tànkem ya jaxasoo nañu.
Ndeysaan.
Ay yaramam bañ na.
Ndeysaan.
Dara nanguloon ci moom.
Ndeysaan.
Fan ngeen mujjee?
Ah, alhamdulilah, neen naa la moo ngi lay sant di ma sant.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla, ba mu ko defalee li ma koy defal, xam ay saraxam, wax ko mu génnee ko, saafara yi ma koy jox, ma jox ko bu benn bu ci nekk jëfandikoo ko nii. Ah, yaakaar naa ne moom, ah, jëm moom sax li des ci ak giiru dundam, rab fu mu jaaree ci rab du fa jaar.
Allahu akbar.
Incha Allah rabbi taala.
Am na keneen koo xam ne itam boolewol naan ak moom, ndax ñu bëri ci man la ñu jaar ngir jëggante ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi. Kooku ay mbokkam dañoo jaaxle woon, fu nekk dem nañ fa, maa man bu nekk dem nañ fa, ndax kii nga xam ne moom moo nekkoon seen yaakaar kat dañ ko tëjoon ci kaso bi. Sëriñ bi, kooku fan ngeen mujjee?
Alburax Njaay, côté boobu de, man du ma kañu, du ma bàkku, du ma tiitaru.
Déedéet.
Dañoo am xam-xam, jàng ko, xam ko, mën ko, teg si tamit ñu donn ko ci suñuy maam. Ma waral ñu mel nii ñu mel tey.
Allahu akbar.
Waaye duñu bàkk, duñu kañu. Kooku noonu, alhamdulilah rabbi alamina, def na ci prison bi ni nga ko waxee 3 at. Waaye ba mu ko joxee la ma koy jox, ba mu ko dugalee, ba mu ko xasee ba dugal ci biiram, demeewu ko toilette ca biir prison ba.
Allahu akbar.
Moo tax koo xamante ni say mbokk jaaxle nañu ci mbirum police, nga nekk kaso lu yàgg, ba mu la joxee la ma lay jox, incha Allah rabbi taala, bu duggee, bu xasee bu dugg ci sa biir, doo ko demee toilette ca biir kaso ba. Dem sax na laahu rabbana tabaraka wa taala.
Allahu akbar. Keneen ki nga xam ne itam dafa bëggoon a tukki, ñëw na ci yow.
Waaw.
Dafa mel ni yéen ñaar am na lu ngeen jëflante.
Dëgg la.
Te dégg naa itam may na la terrain.
Loolu wér na. Côté mbirum tukki moom.
Sëriñ bi, baatin bi li ngay def, sénégalais yi xamuñu ko. Fan ngeen mujjee?
Mbirum tukki moom, dama ni du ma ni man maa ci man. Ndax kañu ak tiituru baaxul, bu yàggee
Déedéet.
Wolof Njaay léebu ko, ku naaw ko daagu daan. Te ñun dañuy ñaan ci Yàlla rek. Waaye lenn lu ci nekk am nañ ci yoon.
Allahu akbar.
Mbirum koo xamante ni bëgg ngaa tukki, ñëw ci ñun ngir bëgg a tukki, buñ la defee liñ lay defal, xale ak kuli xaale réew moo bëgg a dem, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam li nga fa dem. Te wax dëgg Yàlla, li nga wax, donte su ma juumul, xawma lam la wax, su ma juumul nee na ñàkk na si 16 et quelques millions la wax.
Fu nekk jaar na fa, maa mën bu nekk dem na fa.
Voilà.
Waaye ku nekk ak lam koy laaj.
Waaw.
Waaye ba mu ñëwee sa jëmm ju doy waar ji.
Ah, alhamdulilah.
Wallaay.
Wax dëgg Yàlla, ba sama télé bi nekk Mbour moo ma ko may.
Allahu akbar.
Waaw, loolu lépp ak doole sant Yàlla la. Waaw.
Alhamdulilah. Sëriñ bi, ku bëgg bari nu muy def?
Waaw, bari nag daanaka dama ca yor yu yéeme.
Danga ci yor yu yéeme.
Njariñal àdduna ak alaaxira moo ngi ci bayra.
Allahu akbar.
Seen métier bii ngeen nekk, nit ki loo ci professionnel, loo ci am xam-xam ak lépp lu mën a doon, moo xam côté musique, lambu ji, côté bi yëpp.
Football bi.
Football bi, ba koo xam te nekk nga ci place di jaay. Loo am matériel bu baax te amoo bayra, amoo dara.
Amoo dara.
La nga bëgg doo sa jariñu. Ni ma koy faral di waxee, bayra mooy njariñal àdduna ak alaaxira.
Allahu akbar.
Yor naa ci bitéel boo xam ne moo ne bitéel bi jar na 10 000. Waaye ngir bëgg ñëpp jariñu moo waral ma di ko jaay 2000 képp.
2000 képp.
Moom boo xasee ba jëfandikoo, xalaa kulli xaalin, ci lépp loo mën a nekk di ci yëngu.
Pour ki jaay.
Kiy jaay. Ki nekk ci média.
Kii football.
Kii football.
Kii bëre.
Kii way.
Kii bëre, loolu lépp bayre bu làmbool na loolu.
Allahu akbar.
Ndax bayre bi ni ñu ko liggéeyee, maa ngi ko liggéeyee ci bopp tan. Buuru tan.
Buuru tan.
Ci laa koy liggéey.
Allahu akbar.
Taxi daanaka ni ma koy liggéeyee, maa ngi koy liggéey ci weeru koor. Weeru koor ba weeru koor ci laa koy liggéey.
Weeru koor.
Ku ne xam na ni weer yi yëpp, 12 weer yi, weeru koor yi moo ci gën a siiw, moo ci gën a am barke. Moo waral ci laa koy liggéey.
Allahu akbar.
Te liggéey bi ñu koy liggéey yombul, yombul, metti na.
Metti na.
Waaye koo xamante ni ku Yàlla dimbali ba nga jot ci, bu doon nga siiw rek moo la yitteel, dinañ la dégg partout dans le monde.
Allahu akbar.
Incha Allahu rabbi taala.
Mbokk yi, kii mooy Serigne Moustapha Imam Alkatib, ki xam faj, man faj te xam ni mu koy defee, seet moo ci man. Serigne Moustapha, lii nga tiim mooy lan?
Waaw, Alburax Njaay, lii de wàllum garabu ngóora la. Koo xamante ni dangaa tële.
Dangaa tële.
Nga mënoon ne moom yàgg mënatoo. Ak koo xam ni sa awra dafa gàtt.
Dafa gàtt.
Wala boo jugalee, balaa nga cee nekk jafe-jafe la.
Allahu akbar.
Wala boo si xasee ba nekk, du yàgg dara awra bi wàccaat. Lii nii boo ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, da koy traité ba mu set wecc. Ki nga xam te ni yooyu da koo dal, mu tële.
Mu tële.
Wala mënul lu bari ci jigéen.
Néew kàttan.
Néew kàttan. Traitement bi, ñett biteel yi mooy traitement bi. Boo xasee ba jël, jeexe na. Bu dee ki nga xamante ni nag maanaam yooyu yëpp kiiw ci benn, waaye problème am mooy awra bu dëgër. Nga xamante ni na war a dëgëree du ko dëgëree, dafa yolom. Sunguf bi ma lay jox, boo ko jëfandikoo di nga mën a ànd ak soxna ba doyal. Boo amee ñeenti soxna ci ñeenti soxna, mën ngaa seeg ñeenti ñëpp ci guddi gi.
Allahu akbar.
Incha Allahu rabbi taala.
La ilaha illallah.
Waaw.
Néew kàttan, gaaw a daanu.
Faible sexuel Ak koo xamante nañ ko takk xala.
metitu biir.
Noonu laa koy fajee.
Ah, yaa ko tudd de.
Waaw.
Sëriñ bi, laata amay ñëw ci wàllu politique, ndax dafa am loo ma waxoon barki démb ci diggante ki nga xam ne moom mooy le président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nga am loo ma waxoon ci moom premier ministre Ousmane Sonko, nga ne ma ku ko laal di nga al ko, kenn du ko laal ndax biddiwoom dafa fenk. Sëriñ bi, lan nga gis ci président Ousmane Sonko?
Alburax Njaay, Ousmane Sonko dafa nekk tànneef ci tànneefu Yàlla yi.
Tànneef la.
Ci tànneefu Yàlla yi. Booy seet àdduna, 100 at yu ne Yàlla dina yebal koo xamante ni nit ku ràññeeku la ci aw nitam. Siècle bu ne Yàlla dina am kum yable. Afrique, Ousmane Sonko Yàlla dañu ko nattoo mu nekk sunu ndimbal. Buñ ko sàgganee nag, buñ ko sàgganee.
Buñ ko sàgganee.
Dinañ wiccu rëccu gu weex xat. Ousmane Sonko du ñu ñuy tudd di ko tudd. Xam nga Ousmane Sonko rek, ay mbiram ni mu demee, nekkul nit ku ndaw.
Du nit ku ndaw.
Ku am cër la ca Yàlla.
Gis naa la booy wax ci moom, dafa mel ni dangay am ay frisson.
Ousmane Sonko, turam boo ko xaadatee da la jox 1037.
1037.
Lu mu jàpp allahu hayyun xayyumun fattaahu rajaahu.
Allahu akbar.
Yàlla mi nga xamante ni mooy aji dund ki ba faw, moom mooy wërsëgal ko ko neex ko ko soob te mooy ubbi nit. Dégg nga ma?
Dégg naa la.
Ousmane Sonko ay melowam, xam nga am na yoo xamante ni su ma toogee fii ci télé bi di ko wax dama koy tooñ. Te man du ma tooñ nit.
Waaye dafa am leneen loo gis loo xam ni mënoo ko wax ci télé bi.
Ma wax la.
Wax ma.
Ousmane Sonko jamono yañ koy xat-xatal, di ko mettital.
Di ko mettital.
Tekk yu metti yëpp. Yooyu yëpp man gisuñu ma ci télé may xeex, waaye sama xalima jógul ci Ousmane Sonko.
Allahu akbar.
Bàyyi ngeen Ousmane Sonko, képp koo xamante ni ni ko jéem a yàqal mooy yàqule. Xam nga loolu.
Ku ko jéem a yàqal yaa yàqule.
Yàqule. Ousmane Sonko ku ko laal laalaake. Moo waral ñi ko nga xamante ni ñoo ko doon jéem a gàllankoor ñëpp fi mu ne ni fuñ mujjee.
Allahu akbar.
Te am nañu nañ dem ba ca kanam de. Nañ dem ba ca kanam. Ñi ko doon jéem a moom nu xatal yëpp, seen pexe sottiwul te du sotti te dinañ ko rëccu.
Allahu akbar.
Waaw.
Oh.
Man maa la ko.
Diggante moom ak président.
Moom président Bassirou Diomaye Faye, dama leen wax ñu maandu ci. Ndax nit boo xamul la ñu àndee, fekke woo seen ànd nu mu demee, damay tuddante doomu am ci maandu ci. Te benn bu dul dara, ñi nga xam te ne dañuy jóg ngir dëddale leen, Maa ngi seen kaw, maa ngi seen kaw.
Ñi nga xam ne dañoo jóg pour yàq leen, yaa ngi seen kaw.
Maa ngi seen kaw. Ousmane Sonko, président Diomaye Faye, du ma nangu kenn di leen féewale. Sama bakkan laa si teg ba lu ma ci góobee gar ko. Du ma ci góob te du ma ci gar, xam naa ne waaye man maa ko jël à main. Lu tax? Ousmane Sonko def lu ma dara. Diomaye Faye tamit ni ki noonu. Xanaa lu mu ñu defal mooy jël suñu réew mi fas yéene koo defar. Loolu la ñu defal. Waaye bu dul loolu, lan moo waral ma jël ko teg ko fu kawe? Damaa gis Sénégal ni mu yàqoo woon. Te ma gis avenir Sénégal yëkkati ko gi ci kanam ak njariñ gi ci kanam. Ousmane Sonko, képp koo xamante ni yaa ngi koy xeex, bëggoo Sénégal. Toroxtaange Sénégal nga bëgg, waaye bëggoo njariñal Sénégal.
Allahu akbar.
Ndax Ousmane Sonko njariñal àdduna ak àllaaxira fii ci Sénégal, Yàlla mi ngi ko dëxëñ ci moom.
Allahu akbar.
Lii nag man maa leen ko wax, booy seet rek depuis ba mu toogee ba tey, mën naay wax ne fitna yi fi amul wàññeeku na. Te it lii nag man maa ko koy digal. Lii sarax bi kenn mënu koo def. Toogoon naa fii ci sa émission waqu.
Waaw.
Sarax bi fii génne wuñu ko. Xam nga léegi-léegi yaa ngi dégg tàkk-tàkk yi, immeuble yi daanu, marché yi tàkk ak accident yu bari yi fi nekk. Dee yu bari yi, lii képp moo ko waral. Président Bassirou Diomaye Faye, yow laay waxal, koo xamante ni jot na ci lii tam mooñ ko jotal na ko jotale. Moom biddiwam dafa taxaw ci xam lu waxoon naa ko, bu mënee góorgóorlu ba at mu nekk Sénégal 14 raisons la. Fukki 14 ak raison jàpp waajib waajib. Bu góorgóorloo.
14 raison.
14 région.
Très bien.
14 raisons. At mu ne mu génnee 14 tonnes ci ceeb, génnee ko joxe ko quatre région bu nekk mu joxe fa 14 tonnes ci ceeb. Bu ko defee, sunu borom tabaraka wa taala dina ko dimbale bu baax. Réewam dina ko bëgg, dina ko jiite ci ni mu ko bëgg a jiitee, dina ko jiite si jàmm. Ndaw yiy dee dinañ jeex, tàkk-tàkk yi dina jeex, lakki lakki dinañ jeex. Xam nga su ma la waxee loolu. Président Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye, biddiwam yii saa léegi-léegi dafay tànk. Day yéeg. Te bu fekkete ne def na at mu nekk mu génnee ko, dina ko tenir, dina aar réewam, dina ko aar moom ba saay-saay yi nga xamante ni jóg nañ sax pour yàqal ko, duñ ko mën a yàqal. Man maa la wax de.
Barthélémy Toye Dias. Defoon nga révélation bu rëy ci moom.
Barthélémy Dias. Ndeysaan, dama am ak ñëwante ci moom.
Lu tax?
Barthélémy Dias, nit ñi dañ ko sonal. Xam nga Barthélémy Dias, waxoon naa ko fi, na dem wuti ji gàllaaj. Lu ko may rek, ah, na ma Yàlla baal de. Waxuma dara ngir gisaane, waaye dama ko yéene jàmm.
Danga ko yéene jàmm.
Soo moytuwul, ah, lu metti dina ko dal. Soo moytuwul sax, bu amul gàllaaj dëgg-dëgg, bu jugul wutu ci boppam, dama koy arafu rek. Deewin wu ñaaw maa ngi koy gis ci moom.
Allahu akbar.
Maa ko wax nag. Xam nga Alburax Njaay, ci commencement ba wax naa la ne la nit nga gis loo xamante ni moo ngi ñëw ci kanam. Ay safaan ak i musiba.
Ak i musiba.
Nga wax ko, loolu du karaama. Du karaama.
Du karaama.
Ndax man 7 at ci kanam dama koy gis.
Allahu akbar.
Billaahi wallaahi wal kitaabi. Ndax sama seet gi may seetee ci leget gi, ci ndox mi, damay gis 7 at luñ yi war a ñëw ci kanam. Lii ma lay wax, defuma ko dara ngir dara. Gisaa néew ma dara, waaye dama leen na bëgg a dimbali. Ñi may cité nii, dama leen na bëgg a dimbali.
Ayca.
Pape Makhtar Sarr, footballeur. Ay mbokkam nañu jug ci moom.
Pape Matar.
Pape Matar Sarr, maa ngi gis ay blessures yu metti. Ndax lu tax Pape Matar Sarr, yëg ngeen dañ ko liggéey.
Moom Pape Matar.
Dañ ko liggéey te ñoo ngi koy def ci, ñoo ngi ko def ci teen bu tën, ci teen bu të.
Allahu akbar.
Lañ ko denc, lañ ko def.
May waral léegi-léegi poojam bi dina mel ni luy ruux wala moom mu yëg ni am lu ciy dox. Kii ñuy wax Saliou Ciss.
Saliou Ciss.
Yëpp ngir bëgg leen a dimbali. Waaye waxuma ngir dara. Saliou Ciss yëg nañ dañ koo yàqal.
Saliou Ciss.
Kan moo ko dàq football?
Mi ñu doon béggal ci Coupe d'Afrique bi.
Buñ ko gañee à grâce Saliou Ciss. Triplé yi mu daan def.
Wallaay.
Saliou Ciss, bu dee yaa ngi may dégg, woo ma téléphone ma dimbali la.
Allahu akbar.
Ndax Saliou Ciss dañ koo liggéey liggéey bu bon, ma waral mu yàqule ba nga xamante ni club bu normal sax mënu ko am.
Ak kan?
Ndeysaan, ci àdduna.
Kan la?
Ah, naa ko yemale foofu ndax lu tax?
Da nga bëgg wax ci sëñ Issa Touré?
Ndeysaan, sëñ Issa Touré ku ñu tooñ la. Ku ñu tooñ ba ci kanamu Yàlla. Am na ndaw lu réew lu ma gisoon ci TikTok bi ak ci internet bi, muy wër di ko wax wax ju ñaaw.
Allahu akbar.
Te xamul ne wala wu Yàlla gërëm lay waxal.
Wallaay.
Sëriñ Issa Touré, ku ko xam xam ko ci alxuraan. Bëgg Yàlla.
Bëgg Yàlla.
Yor daara. Di jàngale, di jàngal nit ñi.
Nekk taaliba Cheikh.
Nekk taaliba Cheikh. Loo ko wax si, loo ko wax lu dul sëñ Babacar Sy safu.
Wallaay.
Dinaa la wax lu yéemu ci moom.
Ay ca.
Bisu alxamis la làqu. Bisu alxamis la réer.
La réer.
Ci lañ ko gisul. Bisu alxamis ci lañ ko gis ci anam wu doy waar, anam wu ñaaw. Bisu alxamis ci lañ ko yóbbu setuwoo ngir autopsie ko. Bisu alxamis lañ ko denc ci biir suuf, jébal ko suñu Borom tabaraka wa taala.
Allahu akbar.
Loolu kéemaan la, kéemaan la.
Kéemaan la.
Moo tax gis nga rek bañ koy denc, asamaan si ni mu meloon.
Wallaay, nu mu mel.
Loo ko wax lu dul Seydi Hadji Malick Sy safu ko. Moo tax nitu Yàlla dëgg moo ngi noonu.
Wallaay, nitu Yàlla.
Waaw, li ma lay wax nag sànq ba léegi ngir dimbali askan wi. Ngir dimbali askan wi. Waaye.
Dimbali askan wi moo waral sëriñ si bëri duñ jógee sa kër.
Dëgg la.
Bëri na ci ñuy toog ci télévision bi di wax lii, di wax lee, ci yow la ñuy naan see guddi café sa kër.
Am na.
Da nga koy dëggal.
Dëgg la, am na.
Allahu akbar.
Xam nga Alburax Njaay, am na benn bis sax ndeysaan ñu gisante pare nga may wax la moo tax ñii di fi naan see café extra extra, te buñ jekkee ci génnee ci télé bi di wax sama émission bi, yow yaa ma ko forcé, yow yaa ma ko forcé ne ma ñëwal nga wax. Ndax man benn bañ na ko ba ni may génne nii sax dañ ma ko forcé. Waaye man buñ ma bàyyi woon sama roq rek, ndax man maa ngi sant Yàlla. Man maa ngi dund, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Bari ko bu diis du yëngu.
Wallaahi, ndax lu tax? Xam nga damaa gis ni xam-xam boo ko joxul nit ñi, biir suuf nga koy jox.
Wallaahi, dëgg la.
Bis dina ñëw di nga dee, ñu dencaale la ak sa xam-xam. Du jariñ kenn.
Du jëriñ kenn.
Moo waral ñi nga xamante ni mën naa leen sa laaye biir. Ba leen si laaye biir. Bari waa ba xam nga ne bari waa na sëriñ soo xamante ne waxtu wu ñu jaaxle mën la ñuy woo.
Allahu akbar.
Heure boo xamante ni ñoo ngi jëflante kilifa man la ñuy woo. Heure bu ñu amee cas bu critique man la ñuy woo. Man maa leen di seetal, wax leen lii ak lii, sarax bi ngay génnee ngir mu ajom faju, lii ngay def ngir dimbali ko.
Allahu akbar.
Bari loolu moom, bari na, bari na.
Waaye Serigne Moustapha Imam Alkatib.
Dogguma la.
Li ma lay laaj lii dina ma tiis lool.
Ndeysaan, dogguma la, du ma loolu, du ma ci kañu. Du ma ci bàkku.
Doo ci bàkku.
Ndax damaa gis ne musiciens yi ñoom dañoo ànd nekk benn. Musicien bu xewlee sa morom dem. Mbëri làmb yi tamit niki noonu. Dañoo ànd nekk benn bañ ba ci artistes yi ñoom tamit niki noonu. Nga gis koo xamante ni bu feebaree mbokk artiste am dañ koy jàppale. Bu baax. Bu baax a baax.
Bu baax.
Kon nag jar na ñun sëriñ si ñu ànd nekk benn.
Wallaay, dëgg la.
Bañ a yàqante, bañ a weranteeg weerante. Loolu moo waral man sama xam-xam ubbil naa ci ñëpp.
Ubbil nga ci ñëpp.
Moo tax ma ci baaxee ñëpp.
Li ma lay laaj sëriñ bi dina ma tiis lool, ndax nag ci sa liggéey nga nekk. Mosoo def loo xam ne nii après nga réccu ko? Sëriñ bi.
Ci àdduna.
Ah, mbokk yi, kii mooy Sëriñ Moustapha Imam Alkatib, borom xalima gi, borom révélation yaa ngi nii.
Li ma ko laaj nag moom mooy ndax mosul def dara ci métier bi, ci ñaan gi nga xam ne mi ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom di ko defal ay xéewal ci lii nga xam ne ci lay dimbale doomu aadama yi. Ma laaj ko ci ndax mosu see def dara loo xam ni ba mu toogee kat da ko réccu. Sëriñ bi, baal ñu de, ñu ngi tuub bu baax, ñu ngi jéggalu.
Ndeysaan.
Ñu ngi jéggalu bu baax.
Alburax Njaay, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, si sama Yàlla nañu Yàlla baal te jéggal.
Allahumma amin.
Ndeysaan, wax dëgg Yàlla, li nga laaj sama yaram dafa daw lool. Ci sama mbirum liggéey nag def naa ci loo xamante ni lu may réccu la.
Lay réccu.
Ba ci kanamu Yàlla, bu dee mu doon tey duma ko def. Wax dëgg Yàlla, bu dee mu doon tey duma ko def, ndaxte dama ko réccu.
Mooy lan?
Ndeysaan, ah, loolu moom mbirum xam-xam bu ñuul moom ak niñ koy utiliser ngir nit yàqule. Loolu moom léeg-léeg ma def ko.
Léeg-léeg nga def ko.
Mas naa ko def ñaar yoon. Benn bi nag ci sama teeyu bakkan laa ko def. Rëccu ma ko ndax ci sama teeyu bakkan la. Ëllëg su ma àggee ak Yàlla ci Yàlla dinaa xam li may layoo ak moom. Bi nga xam ne nag mën maa ko def di ko rëccu ba da nga xamante ni bu dem doon tey duma ko def. Sama ndaw su baax lool mu nekkoon sama xarit.
Ndeysaan.
Ndeysaan, bis ndeysaan woo na ma téléphone. Di ma jàmbat jàmbat bu méttee métti. Ni ma kat papaam ak yaayam dañ ko bëgg a forcer ci mariage bu mu bëggul. Nit ki xamu ko, mosu ko gis, xamul nu mel. Ñu ne ko kat diw ngay sëyal. Guddi ak bëccëg, suba ak ngoon mu woo ma. Ba ma am ci xol bu tooy ak ñeewant ak yërmande ci moom. La ma def mooy jëkkër ja kañ ko nar a may. Wax dëgg Yàlla, dama koo sànni kortu.
Danga ko sànni kort.
Man maa ko sànni kortu, te lii lu may rëccu la, bu dem doon tey du ma ko def. Ba nga xam ni jëkkër ja ba mu ko jëlee pour ànd ak moom, awra mënut a jug.
Très bien.
Awra mënut a jug ba noonu sëy ba 2 weer mutu sax 2 weer sëy ba tas. Loolu moom lu may rëccu la ba ca kanamu Yàlla, bu dem doon tey du ma ko def.
Doo ko def.
Déedéet. Beneen bi nga xamante ni it man maa ko def ci sama coobare bopp.
Mooy?
Te man maa ko tey. Doomu aadama nit sama xarit la woon. Tooñ ma tooñ ku metti, dem ci ku ñuy wax ngeen dem ba sosal ma sosal yu metti, ne man maa wax, man maa jëf, te fekkewu ma, jëfuma, waxuma. Man Moustapha du ma jëw, du ma rambaaj, du ma njaaloo. Naka sudul noonu du ma ko def. Waxal ma wax ju metti, waxal ma wax ju metti. Loolu nag moo ma tuuse. Ma xam ni kat moo ngi soo ba mu takkee soxna yàggul, ci 2 weer 3 weer ci lay war a toll. Te ma seetlu it doomu aadama yi, nit ñi li ñu gën a bëgg moo di alal, te alal joo mën a am lu mu bëri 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 te amoo njaboot, amoo dara.
Dëgg la.
Loolu laa seetlu. Te it ma seetlu ni it bokk na li ñu gën a fonk moo di wàllum xawra, wàllum sëy la ñu gën a fonk.
Wallaay dëgg la.
Fa laa ko jaaree, kooku dama ko takk xala pour defante ak moom, fayantoo ak moom. Yàlla dogal ni tamit ndeysaan, ndax soxna si suma xam la, ndax sama xarit la woon. Mu ñëw, soxna si ñu tasante ci benn xew, mu ñëw di ma ko wax ne kat sëñ bi kat moo naa ne waaye léegi mel na ni awraam sax léegi mujj problème la. Yëkkati addiya ju bari jox ma.
Allahu akbar.
Sama xol tooy, man ko baax na. Ñu teg si 2 fan, soxna si woo ma téléphone di ma wax ko sëñ, man ko jox ma sëñ bi. Bi ma joxee sëñ bi, ma ne ko kat bàyyi nga ne li la def lii man maa la ko def. Man ma ah, ma ne ko waaw, man maa la ko def. Ma ne ko lan moo tax bis nga dem ci ngañ dem ba nga ne ko lii ak lii ak lii, te man fekkewu ma, def ma, waxuma. Man ma sëñ bi baal ma.
Allahu akbar.
Ma ne ko jëndal nag nga andil ma. Ba ma jënd, ba mu jëndee nag ba bañ ko lewatale def ca lañ koy def, bañ ko joxee mu jëfandikoo ko, boobu la melaat na meloon ba ci tam xarit gi. Ci la ma woone ma soxna si toll na ab diggante.
Allahu akbar.
Waaw.
Waaw.
Loolu moom sama jëfoo.
Sëriñ bi, loo ci bëgg a yokk laataa ñu yëkkati jotaay bi?
Li ma si bëgg a yokk, Alburax Njaay, nawet bu neex moo ngi nii. Bu barkeel.
Nawet bu barkeel.
Képp koo xamante ni yaa ngi bay, bayal nga profité ndax nawet bu barkeel la. Yow mi nga xamante ni yow yaay bay, wutal ko mën a bind mu bindal la juróomi Yaasin. Yaasin wa Qur'aanul hakim am na juróom-ñaari mu bind bu nekk nga Boo ci àggee nga ubbi mim gi bind ci baraka.
Allahu akbar.
Muy di 222. Ñeenti koñ, benn bu ci nekk nga suul ci benn, ndigg bi nga suul ci benn. Lépp loo bay dina barkeel.
Allahu akbar.
Li ma ci dolli.
Mooy?
Alburax Njaay, maa ngi gis kilifa gu mag fii ci Sénégal. Ku ñu xam. Ku ñu xam la ci tur. Muy def accident bu metti ci kaw tali bi.
Allahu akbar.
Bu ma xamoon sarax boo xamante ni moo ko mën a aar, moo ko mën a panqal la, dama koy def. Waaye diggam moo jot. Li ko waral, dafa tooñ wala wu Yàlla gërëm.
Est-ce que
Moo ko waral.
Moo ko waral.
Nit ñi nañuy moytu di saaga nit ñi ak di leen wax loo xamante ni neexu leen, tey moytu tooñ. Ku koy def bul xam sa mujjug fan la.
Wallaay dëgg la.
Bokk na ci it, maa ngi gis marché bu mag fii ci Sénégal muy tàkk tàkk gu bett. Lakk gu bett sax. Lii nag lan moo koy mën a aar?
Mooy?
Maa ngi gisaat it immeuble bu daanu.
Allah.
Lan moo ko mën a aar?
Mooy?
Président Bassirou Diomaye Faye na génnee sarax bi moo ko wax. Raison bu nekk mu génnee fa 14 tonnes ci ceeb. Bu ko defee suñu borom tabaraka wa taala dina ko dimbali bu baax.
Allahu akbar.
Incha Allah rabbi.
Serigne Moustapha Imam Alkatib la ñu toog ak ba léegi, mbokk yi. Dafa am koo xam ne doon yëngu ci wàllu football. Mën ko lool ba koñ bi yépp nangul ko. Ba di ko woowee sax doomu dëkk bi. Sëriñ bi kooku dafa bëggoon a signer pro. Jaar na fu nekk, fu nekk dem na fa. Waaye dafa mel ni yéen ñaar mujjee ngeen déggante. Fan ngeen mujjee?
Ndeysaan Alburax Njaay, damay dégg ñu di koy wax te dama ko gëm, lu ma gëm la. Dañuy wax naan football bul ñaan Yàlla mën ko, ñaan naan Yàlla sa wërsëg nekk ci. Effectivement dëgg la. Dégg nga ma?
Dégg naa la.
Bari waa na ñu ko man lool te mënuñoo génn fii, mënuñu see réussir. Ki nga ma bu ki ngay wax ni wax dëgg Yàlla ku ko man la. Yàlla bi ñu boolee ba ñu jëflante, li mu bëggoon lépp am na ko. Wax dëgg Yàlla ba oto bi may dawal moom moo ma ko jox.
Allahu akbar.
Waaw.
Jërëjëfati. Kon maanaam daal képp ku bëgg rek signer pro, na ñëw seeti sëriñ Moustapha Imam Alkatib.
Incha Allah.
Moo ci mën, moo ci gaaw.
Incha Allah rabbi taala.
Sëriñ bi, lii ma gis nii nga yor nii lan la?
Ah, lii de yow yaa ko fi teg sànq nii de, lii de même paaka la, xaw ma ne ba xam li ngay waxam de.
Lii paaka bii.
Waaw, paaka bi de ndeysaan am na émission bu ñu doon def ba nga waxaan ma ko.
Loo ci jublu?
Yaa ko génnee sa waaj. Xam nga Alburax, li ma ciy dolli. Dama am ak ñeewant ak yërmande lool ci ndaw ñi.
Ci ndaw ñi.
Ku ci mel ne Aziz Dabala niñ ko reyee.
Allahu akbar.
Dafa metti. Fecc ko biir appartement boobu, jamate ko, rey ko rey yu met, dafa metti. Ndakaaru fii nii agression guddeeg bëccëg, suba ngoon, xooluñu sax ban waxtu moo jot.
Allahu akbar.
Loolu lu doy waar la.
Doy waar.
Alburax Njaay, nit balaa dara dangaa war a aaru, aar sa bopp.
Aar sa bopp.
Biir ak bicc, ndax saay saay fu ne la ñu jógee. Sama yaay ñaanal na ma, am naa ñaanu wayjur, loolu rek doyul.
Doyul.
Bari waa na koo xamante ni ñoo ngi koy dégg ci famille, koo xamante ni Yàlla mu ngi koy commencé di dimbali. Ay mbokkam ñooy jug di ko yàq.
Allahu akbar.
Am naa ci firnde ba tàyyi. Nit ñëw na ba tàyyi sama béréb ne ma liggéeyal ma diw ngir mu dof, wala liggéeyal ma diw ngir mu torox, wala alalam nax saay. Dal na ma ba tàyyi, du benn du ñaar. Te moo ne nit la ngay liggéeyee nit ngir mu dof lu ndaw la. Morso dof boo ko jëlee wut deretu muus mu ñuul def ko li nga koy def, taf taf mu dof.
Allahu akbar.
Lu ndaw a ndaw la. Nit ki nga xamante ni yaa ngi koy liggéey mu dee. Lu ndaw a ndaw la. Lu ndaw wutal. Gis nga, dama lay jox rek. Moo tax nit ñi nañu aar li may wax ni du dara. Nit ñi nañu aar nit ki nga bëgg a liggéey mu dee du dara. Am na looy boo xamee turam, turu waajuram bu jigéen, wut liir boo xam ne amul 3 weer ci kaw suuf mu dee. Ñu suul ko ci bàmmeel, bàmmeel bi amul 3 fan nga jël lu bokk ci moom.
Boo jëlee lu bokk ci moom def ci liñ ciy def, jël bëy bu ñuul kukk nga tër ko rendi, bu deree ji tuur ñuul ko ñu la koy tàggee. Moo waral nag pour wax leen ni wut leen kaaraange. Lii nii paaka la. Nit ñi nañu wutu kaaraange. Yow yaa ko fi indi. Lii nag li ko waral pour bëgg a aar nit ñi, lii nag man maa ko defal ci sama loxo bopp. Koo xamante ni bëgg ngaa mucc ci weñ, moo xam paaka ak lépp luy lore ba ci tulu fital. Koo xamante ni bëgg nga fital du la dugg mukk, bu jëflantee dinaa la ko defal. Bàyyi nga ne am na américain bu ma ko defal. Fii ci Pointe la. Mu dañoo ànd sax ci àll, ma jël kii bi takkal ko bëy, tiré ko bëy bi, bëy bi duggul. Mu ni kat doyu ko, mun da koy essayé ci nit, man ko accu essayé ko ci man. Fii ci Pointe gi ci Almadi la.
Allahu akbar.
Mu tiire ma ko man. Bal fital bi mu tiire ma ko duggul.
Yaa ngi nii toog.
Ci la ma, maa ngi nii, ci la ma ndeysaan, ci la daanu jox ma 11 millions et quelque.
Allahu akbar. Ah mbokk yi, gis ngeen Serigne Moustapha Imam Al Katib, loolu la ñuy jeexalee. Image yooyu ngeen di gis dafay def démonstration, ndax bëri na ñoo xam ne ñi ngi naan mën a mën a mën a wóorul, waaye bu ñëpp ne yow rek yow a. Kii ngeen di gis moom mooy Serigne Moustapha Imam Al Katib, moom moo def démonstration noonu, paaka la yor. Jërëjëf sëñ bi. Ku ko soxla fekk case des tout-petits, numéro téléphone boobu di affiché, boo ci woowee ki nga xam ne moom mooy Serigne Moustapha Imam Al Katib, mu daal di lay wuyu. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا